Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal encore une fois seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di aimer, di like vidéo yi, di commentaire. Surtout gars yi, di leen like. Gars yi, am na ñoo xam ne boo waxee nii te waxoo leen like leen, dafa mel ne dañ koy fàtte. Gars yi, bu leen koy fàtte, dee leen like vidéo bi. Gars yi, avant ñuy dem, dama leen di présenter sama sponsor bi nga xam ne ñoom ñoo may jàppale ci liggéey bi. Mooy ki nga xam ne moom mooy Sarata. Sarata nag moom dafa tijji benn boutique boo xam ne mu ngi ciy jaay ay yére quoi, yére yi nga xamante ne nii yéen xale yu jigéen yi di ngeen koy soxla. Xam naa ne décembre baa ngi ñëw, di ngeen soxla ay robe yu baax, di ngeen soxla, yéen a ma gën a xam yi ngeen xam ne yéen a ngi koy yittewoo yépp, daf koy faral di jaay moom Sarata. Moom nag dafay jaay yi nga xam ne mooy ay effet yi ngeen di soxla, yi ngeen di def seen kanam gi yépp daal, mooy yéen a ma gën a xam. Xam nga yéen jigéen xam ngeen li ngeen bëgg, lépp loo xam ne soxla ngeen ko, boo leen demee ci Sarata dina leen ko jaay. Moo xam ay ongle la, moo xam ay xef la, moo xam lenn rek laa xam ne Sarata du ko jaay, mooy xeesal. Moom du jaay xeesal, mais à part ça, yéen jigéen ñi li ngeen soxla yépp, boo leen demee ci Sarata dina leen ko jaay. Numéro téléphone moo nekk noonu. Ah gars yi, damay ñëw directement ci ki nga xam ne moom mooy Fouta Ndiaye Tampi. Nañ ko diglu, am na lu mu waxati, mais nañ ko xool ñu ñëwaat.
Da nga am problème mu location ba weer bi sax fayuloo, fayaguloo ko, te boo moytuwul dinañ la génne. Lan ngay tontu ci loolu?
Donc dinaa photo kayitu tribunal yónnee leen ko. Benn mooy du benn weer bi laa am di problème. Man ci problème laa dëkk. Pour te dire que ñu doon toog naa man Benno Bokk Yaakaar dañ maa jënd, dañ maa jox ay 100 millions, dañ maa jox kër, dañ maa jox oto. Kon xam nga ne yëpp ay fan la. Tey defe naa tey bu ma yoroon tey lu ma defal sama bopp, xëyuma, gontuma, goruma, yettuma, sama yaay du feebar, aw ma lu ma ko fajal. Bu doon sama sago la, maay faj sama yaay ba mu wér. Te du ma ñaan kenn dimbal, ndax ku sañoon sa ndey lu mu soxla yaay taxaw defal ko ko. Donte du ma taaw, du ma caat, mais yet dafa dal sama kaw. Mais dama def audio di ñaan dimbal, ñu jël ko yëpp partagé ko fu ne, kenn jéemul lijjanti sama yaay fu mu mujj ak lu mu def. Man sama yaay bi mu feebaree léegi dama am ay problème. Damaa dem ba tribunal, ñu indil ma kayit, huissier indil ma fi kayit, may négocier ak borom kër gi. Am ko ba ñu dem tribunal, am koo xamante ne sama ndijaay la ci man, di Aliou Dembourou Sow. Ma woo ko, mu ñëw ba sama kër, ma génnee li nga xam mu ànd ak chauffeur am ñëw. Te boobu sax ndeysaan lu fële la jóge woon, nu mu tëtti Mbuur. Mais dafa jaar sama kër, ñu toog, ma génne kii ji won ko ko. Mu ne ma lii mosuma koo yëg. Man ko gis nga. May waaj a génne. Mu xëy woo ma téléphone ne ma jox ma numéro borom agence bi. Ma jox ko numéro borom agence bi. Mu ne ma woo naa ko, mu photo li nga xamante ne mooy chèque segu CBAO bu 400 000. Ne ma nee borom agence bi na dem sama siège, bàyyi naa ko fa ci gardien bi. Ma envoyé loolu borom agence bi, mu ne ma waaw, woo na ma, mais tey mënumaa dem, suba dinaa dem, mais 400 000 bugguma koo jël parce que li ñu yooyee 1 million et quelque la. Ma ne ko nee na da koy mottali, dafa am ku muy xaar, dafa voyage, bu ñëwee dina ko mottali. Mu ne ma Fatou, bugguma xëy benn problème parce que yow affaire bi dafa dem yoon ba pare. Ma ne ko dimbali ma ngir Yàlla nga jël ko fii ak ay fan yu néew dinaa ko mottali. Moom mu xëy, borom agence bi di Moussa Kane, Moussa Kane la tudd, dem jël ji chèque bi. Mu jëlee chèque bi nag, boobu ba tey ci la léegi tàbbee dem géej. Donc yeggalewuñ ko. Léegi nañu continuer procédure bi. Ma dem li nga xamante ne mooy tribunal. Tribunal may ma un mois de délai parce que dama defoon référé sur difficulté, ma fay 45 000. Après ñu toog référé sur difficulté bi, si la ma tribunal woowee, ma dem taxaw tribunal tranché ne ma comme te mënumaa fay, te borom kër gi dafa soxla këram, soxla xaalisam, mënumaa fay. Donc may nañu un mois pour ma génn. Un mois bi presque jeex na parce que tey la ñaata ci weer bi? Tey la 10.
Tey la 7.
Tey la 7.
7.
Le 15 daa war a génn kër gi.
Le 15 ba léegi fayagoo kon.
Non, fay ma instant.
Gars yi, dégg ngeen li nga xam ne moom la Fouta Ndiaye Tampi wax. Fouta Ndiaye Tampi nee na encore une fois, nee na amati na sax ay tolof tolof, mooy kër gi nga xam ne moom la dëkk dafa amee ay weer, weer yi dañ ko dajale ba mu mat ay 1 million ak lu teg. Xam ngeen ne kooku bu mu gëjee fay luyaas yàgg na. Pendant ce temps mu ngi wër ci internet bi, di wër ci réseaux sociaux yi, topp ci deru Ousmane Sonko bi, di wax suba ak ngoon. Xam naa ne am na ñoo xam ne buñ ko gisee muy wax nii, di wax ne dañ koy waaj a génnee la 15 bii di ñëw si lañ koy waaj a génnee. Xam naa ne dinañ ko jéem a yërëm wala affaire yooyu, ndax doomu aadama rek xam ngeen boo gisee koo xam ne dafa nekk si ay tolof tolof wala mu nekk si yenn difficulté yi, da nga koy yërëm.
Danga naan bu doon yow la, wala bu doon sa yaay la, wala bu doon sa mag bu jigéen wala sa rakk bu jigéen, da nga koy yërëm quoi, nan ngay comporté woo. Mais dama bëgg ngeen xam ne gars yi am na ñoo xam ne kenn du leen ëmbal yërmande, te genre aj kii Fouta Ndiaye Tampi yi ci ñooñu la bokk. Gis ngeen président Ousmane Sonko bi mu demee ci audition bi ñëw di jéem a mel ne kuy xaw a dawal yërmande Adji Sarr, naan manqué wu ma respect, ay di am lu muy wax ci moom lu xaw a positif rek. Gis ngeen ko bi mu génnee lu mu def, taxaw fee naan ay waaw man dañ maa yar, man duma sama baay melul ni yow, man sama baay di ko manqué de respect, wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko ko. Léegi gis ngeen ne Adji Sarr mérito wër yërmande, te ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñooy ay mbuccu mbuccaanu Sonko rek dañ koy indil ay démbam, parce que moom mënul fontoo Sonko.
Fils.
Waaw.
Tey fii laa la fekk day ak sa bébé.
Waaw, gis nga man fu ma neex laay fële man.
Xale bi man dama li ngay sangoo nga ma war a laal.
Temps yi xale bi dafa ma sut ca kaw yow. Xam nga lii dafa neex.
Yow xanaa nekkatoo ko.
Xale baa ngi doole may windeelu.
Xanaa nekkatoo suñu artiste bi lan la waxati Pape Birahim.
Mu ne lan?
Su ma naree dee si àll.
Na ma gaynde ray.
Kon bul daw loolu.
Fii la nekkoon démb, bu mu yaakaar ne kenn xamulu ko dara de, buñ nekkoon ci biir fi ñuy waxee nag dina xam ne ñun xam nañ ko. Mais nag ay genre Fouta Ndiaye Tampi yi bu leen man nag sama wàll laax, man sama wàll man yërëmuma ko, am naa si plein droit yërëmuma ko. Buñ koy dàq ci biti moo xam affaire am la, buñ koy génnee këram moo xam, buñ ki buy fanaan si mbedd mi affaire am la. Ku koy yërëm nag yow sa wàll nga yërëm ko, yow sa wàll. Man sama wàll bu doon àq jum ñu ameel, te daf ñoo ameel àq sax, ndax fu mu toll mu ngi saaga président Ousmane Sonko. Man sama wàll baaluma ko te yërëmuma ko. Yéen nag yéen a moom seen bopp, boo leen koy yërëm ngeen yërëm ko, soo leen koy baal ngeen baal ko. Man yërëmuma ko, baaluma ko, ndax balaa ngeen xam ne kii jarul yërëm jarul baal. Gis ngeen li muy def nii yëpp di wër ci réseaux sociaux yi di wax ne dafa sonn ak dañ koy waaj a génne. Bu demoon ba situation changé waat ba mu taxaw fu baax, wala gars yi woo ko ci ruq yëkkati alal ju bari teg ko ci loxoom, situation bi baaxaat, boobu lay gën a mën a génnati di teg ay wax ju ñaaw ci kaw président Ousmane Sonko. Ñoom nag dañ leen di wax ne leen Ousmane Sonko ku ko songu sànku, ñoom ñu lànk dëgër bopp. Moo tax saa yuñ xëyee di ko gis le 15 lañ la war a génnee. Bu fekkee am na ko la dimbali ci diggante bi sa affaire la, sama yoon nekku si. Bu fekkee dañ laa génnee ngay fanaan ci mbedd mi sa affaire la, parce que jur nga fii doom sànni ko ci mbedd mi ba ay góor di ko jël di ko def lu ñaaw. Kon yow boo xëyee un jour génnaat ci mbedd mi day mel ne sa àqu doom jooju moo lay wuy si waat rek. Ñun nag amuñoo ak yow yërmaane, man bokk aw ma ak yow yërmaane, aw ma ak yow dara. Mais li ma seq ak yow mooy Ousmane Sonko moom di nga ko may jàmm wala doo am jàmm, te li lay xañ jàmm nag du kenn, Yàlla suñu boroom moo la koy xañ. Ndax nit ku nga xam ne Yàlla da koo jël raxas ko ba mu set, yow nga ne force di nga ko taqal. Te yow président Macky Sall mi ngay kaasal di wër di wax lu nekk ci Ousmane Sonko, yow ndekete dërëm amoo ko, dërëm jotoo ko ci sa wax ji ngay wax. Xanaa boo demee bay jël yenn risques yi, di jël yenn kàddu yi di ko teg ci Ousmane Sonko sax, au moins gars yi dinañ la mën a gérer yenn yi. Sa luyaas rek mënuñu la kaa fayal. Kon yow sa wax ju bari ji ngay nekkee nii yëpp pour lan la? Ñun ñi nga xamante ne nii ay patriote lañ, dañuy nekk ci internet bi di wax sax, léeg-léeg nga gis patriote boo xam day kontaan ci yow, woole ci suuf, defal la teraanga goo xam ne sa waay. Léegi yow miy waxal président nag, yow ba léegi yow dërëm sax mënoo ko laal ci wax ji ngay wax. Kon kay mën ngaa noppi, bu dee sa luyaas mënoo koo fay ci sa wax ji ngay wax nii, mën ngaa noppi. Parce que tamit nit ki li ngay def danga cee war a gis ay avantage retour, rawatina nag yow ngay def defin wu ñaaw, ndaxte kuy wax wax ji ñaaw di tudd ay wayjuru jàmbur di leen saaga di dépasser ay kilifa, wax ju ñaaw ju nekk nga wax ko te mënoo cee gañe dara. Fouta Tampi bàyyil, Fouta Tampi bàyyil balaa bàyyi di wees. Man nag sequma yow yërmaane, baalu ma ko, boo leen koy baal baaleen ko, boo leen koy yërëm yërëmu ma ko, foofu laa yem.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw. Régler say problème mu kaa. Yaa leen mën ëpp doole.